Te la di la jox sa wàccuwaay. Da nga koy commencé ak mbirum Papa Ngagne Ndiaye. Lu tax ñu koy commencé? Ndax suñu naataango la, nekk suñu mag si ku ñu ëpp expérience ci métier journalisme. Bamba, da nga ma yàgg wax ci plateau bi ne ma ça fait plus de 4 ans ngay wax sa xalaat ci penc mi, di ko teg ci yoon, Sénégalais yi di ko apprécier. Pape Ngagne nag dem dafa wax xalaatam ci penc mi, wax nu mu gisee réew mi ak tolluwaayu réew mi ni mu ko daal di gisee. Ce matin gis nga beaucoup de chroniqueurs pro Pastef di dal ci kawam, di ko wax ni kat moom Pape Ngagne Ndiaye, li mu wax wala koon wax ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Sa jàngat bu approfondi par rapport ak les propos de Pape Ngagne Ndiaye et puis li nga ko dégg ci ay coow.
Waaw, jërëjëf Daouda, di la fayaat bu baax, di jaajëfal internet yi nga xam ne ñu ngi ñu teewlu ci caaj bu Feeling Dakar TV, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Seen yóbbante incha Allah dina yegg ci soxna Ndak nam na sax mu leen di dégg bu baax, mu ngi ci jàmm, tane na bu baax a baax. En tout cas incha Allah du yàgg dara et sera là avec nous, ñu continuer li nga xam ne moo di liggéey bi. Maintenant Daouda, moi j'ai l'habitude de dire que ne dañu ne ci dëkk boo xam ne dañ ne dëkku démocratie la. Démocratie, à chaque fois ma lay wax ne dafa am lu koy matérialiser. Li koy matérialiser booy bokk na ci liberté d'expression, maanaam kenn ku ne am sa xalaat, bàcc ko ci li nga xam ne moo di penc mi. Waaye nag boo ko waxee ci penc mi it, nit ñi am nañ droit ñu daal di apprécier ci anam bi nga ko waxee. Est-ce que yow li nga jàpp ne dëgg la ba nga ko wax, est-ce que doon na dëggu diw wala doon na dëgg diw wala doon na dëgg diw? Donc moo tax ne Wolof Njaay day faral di wax ne sa dëgg du dëgg ñëpp. Donc loolu aussi je pense que dañ koy nangu, dañ koy rafetlu bu baax a baax. Li nag moo gën ñu yegg ci fenn fi nga xam ne leneen lay la li nga xam ne rek moo di confirmer. Maintenant pour ñëwaat ci jëmm jooju di Pape Ngagne Ndiaye, parce que man Yàlla dafa def aussi ñu bëri sax dañ may xaw a jaawale ak moom ci par rapport ak notre style de faire, ci par rapport ak nu ñu jiitee li nga xam ne moo di émission. Doon koo xam nit man ku ma yàgg a topp la, mu nekkoon Walfadjri, def émission boobu di opinion, xaw ma pencoo su ma juumul, mu doon am tous les jeudis, mu daan fa invité aussi acteur politique. Et je pense que dernière émission mu defoon Walfadjri, c'était avec nga xam ne moo di Farba Senghor. Li ko yàqoon nag mooy dafa am ay kàddu yu fa jiboon ba finalement dañu dagg émission bi, ba quelques jours boobu la gëj a def li nga xam ne moo di émission boobu. Ak léegi aussi mu yàgg ci métier journalisme. Papaam aussi ñu ràññee ko, xam ko bu baax a baax a baax. Ginnaaw noonu la dem fu mel ni fi nga xam ne moo di TFM ak RFM, doon def aussi ay chroniques yu am solo. Tey rek gis naa wala maa ngi doon liraat yenn ci ay chroniques yoo xam ne da doon ko aborder, di wax ci wàllum yoon, di wax ci wàllum société, di wax ci wàllum nangam. Les chroniques de Pape Alé, de Pape Ngagne Ndiaye, ni ku nekk aussi da doon ko dégg. Mu am aussi un style boo xam ne dafa wute ak pas mal de journalistes, mooy nu mu lay xërtalee ak nu muy imposé wu et cetera et tout. Loolu quand même dañ ko koy nangul bu baax a baax a baax. Maintenant pour en revenir, démb xam nga ne ab diire nga nii moom dafa xawoon na peut-être yaramam dafa xaw a sutante, nekkutoon ci réew mi. Démb nag mu waroon def son comeback, mais li ma ci mën a wax rek mooy Daouda, su ma doon ko jàngat, mën naa wax ne Pape Ngagne, il a quand même raté son comeback, maanaam ñëwaatam bi daf ko raté. Xam nga chronique dafa bokk ci liggéeyu li nga xam ne moo di journalisme. Mais tey Daouda, bu fekkee da ngay animer une émission boo xam ne ay at yaa ngi koy def, ay Sénégalais di la topp, ay nit aussi di la bàyyi xel, nga toog ab diir, sa yaram xawoon na gullu goose, nga ne ci yeneen, nga dellu si waat, Sénégal yëpp di xaar émission boobu, comment ça va se passer? Pour man, le fait mu ubbi rek di attaquer wala di wax noonu, après dafa yàq ce qu'on appelle la suite de l'émission. Te am na ñoo xam ne démb continue ñu émission bi te dafa feeñ ci vues yi. Si c'était moi, damay bàyyi bay jeexal. D'habitude un présentateur wala quelque chose comme ça, bu amee lu muy wax, dafay xaar ba fin émission bi mu wax ko. Mais le fait nga commencé rek waxee noonu, est-ce que ñi lay seetaan duñu jàpp ne émission bi dafa am benn orientation ak ci ki nga invité aussi? Donc loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñu grand la, suñu doyen la, yàgg na ci wàllum journalisme, du ma ko jàngal naka la ñuy présenter ak naka la ñuy waxee justement ci plateau. Mais man dama seetlu ne loolu démb erreur la, daf ci feeñ, parce que bu ñëwee rek wax loolu mu wax, ñu ne kan la dalal, ñu ne Tahirou Sarr. Kon ça veut dire que tout au long de cette émission mën nañ foog ne li nga xam ne moo di émission bi du équilibré wala dafa ñëw rek pour dal ci ndoddu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Maintenant rek li mu wax, c'est discutable.
Certains te diront ko li Pape Ngagne Ndiaye wax dëgg la, mais man de am na ponk yoo xam ne aussi d'accord ma ci ak moom. Yu bëri d'accord ma ci ak moom. Tey certes man dama yàgg a toog fii ne état dafa war a liggéey en parfaite collaboration ak les médias. Dama ko yàgg a wax te ba tey dama gëm ne état amul droit muy bude wala mu naan du ma dem ci télé bi wala dinaa dem ci télé bi. Loolu moi je le dis à chaque fois. Mais nag bu ñëwee ci perception bi mu am, dëgg la, tey am na loo xam ne séq na ko ak ñi muy invité ci plateau bi. Daouda, parfois nga invité fi nit, lan ngeen di séq mooy plateau bi, su jeexee jeex na. Mais parfois nga am nit ñoo xam ne hors même plateau bi dafa am lu nga di sekk, ñu koy tuddee li nga xam ne moo di amitié. Dëgg la, Farba daan ñëw ci émission am, te Farba bi ñu ko convoqué, avant ñu koy convoqué ci plateau ba la dem di joxe li nga xam ne moo di explication. Mansour Faye, avant ñu koy tëj convoqué, dem na ci plateau bi expliqué. Keneen ak keneen dem na ci plateau bi expliqué. Mais tey toog ne Ousmane Sonko dafa menace, mais Ousmane Sonko c'est un acteur politique, il fait de la politique. Te man yàgg naa la wax ne politique amul ay demi-mesure. Peut-être Ousmane li mu doon wax ci campagne la ko wax ne Farba seen maire bii lay gëj a nekk li nga xam ne moo di maire. Mais est-ce que bu ko waxee c'est parce que dafa nekk ci paawu éliminer ki nga xam ne moo di Farba? Ousmane mooy éliminer, c'est la justice. Te justice bu fekkoon ne bu convoqué nañ Farba, gisuñ dara lu ñu koy toppee, dañ koy bàyyi mu ñibbi. Est-ce que kon dire que waxu Ousmane Sonko mooy daf ko humilier, daf ko xas ba pare tëj ko, loolu d'accord ma ci ak moom. Beneen biir wax na ci feebaru Farba. Xam nga dëgg la, justice wala juge bi yor dossier bi moom moo la wax, moo la mën a wax lan moo nekk ci dossier bi. Peut-être ñun de loin mën nañu gis rek ci li ñuy wax ci médias yi ay dafa feebar, ay nangam nangam, mais juge bi tiim dossier bi, xam li ne ci dossier bi, toogoon expliquer Sénégalais yi ne kii kat su ma ko bàyyee mën naa am mu yàqama dara ci enquête bi, wala su ma ko bàyyee alalam bi ñuy wax ne actuellement dafa bëri, mën na ci teg loxo wala mën na ci waxtaan ak ñeneen ak ñeneen. Le juge d'instruction du pôle financier, rappelez-vous, génn na un jour wax na li may wax. Tey dëgg la, def nañ benn contre expertise, mais contre expertise bi aussi lan la wax Daouda? Daf ne Farba bu continuer, waxul ne bu nekkee ci kaso bi fii ak fan de, bu continuer di wéy di nekk ci kaso gi mën na ko indil ay jafe-jafe. Mais loolu kañ la exactement? Est-ce que juge mënta sukkandi ci loolu pour wax ne comme que nekkul loo xam ne nii daar daar la, mais naa ko téye ci kaso gi pour xool mu demaatee ba ci kanam ma xoolaat est-ce que yaramam méngoon ak li nga xam ne moo di kaso. Donc dire que Farba dafa feebar, dañ ko war a bàyyi rek noonu, man je ne partage pas les mêmes idées que ki nga xam ne moo di.
Médecin assermenté moo wax ni kat Farba état bi.
Waaw, mais loolu werantuma ci, werantuma ci Daouda. Werantuma ci. Te le juge aussi dafa am li nga xam ne moo di ses prérogatives. Maanaam tey bu fekkoon ne ses avocats rek ñoo indi ab kayit ne diw dafa feebar, mu génne ko, su boobaa juge dafay def erreur. Mais dañ ne ko feebar na, feebar na, mu dem comme jël koo xam ne ab kii li ab li nga xam ne moo di médecin la bu ñu reconnaître, ne ko xoolal ma kat wér-gu-yaramu Farba. Bi mu ko xoolee jébal na ko le juge. Est-ce que man dama gën a xam, est-ce que man waaw dama gën a xam juge bi li nga xam ne moo di liggéeyam? Non, non. Donc laissons-le faire li nga xam ne moo di son travail. Tey le cas de Tahirou aussi, certes mu ngi ci wax et cetera, mais daal pour man dama jàpp ne ay dossier bu ñu nekkee ci yoon da ngay bàyyi yoon moom mu def li nga xam ne moo di liggéeyam. Parce que tey ñii di wax ñëpp, ñii di chargé ak ñii di déchargé ak ñii naan dañ ko tooñ ak tooñ, ñu xamuñu lan moo ne ci dossier bi. Juge bi téem dossier bi xam na ne ci dossier bi li tax mu téye ko moom xam na ko. Donc boo toogee ne dañ ko war a bàyyi ak dañ ko def nangam, là ça devient li nga xam ne moo di compliqué. Maintenant wax na sur le cas de Badara Gadiaga, wax na it aussi sàkku mooy moo boo xam ne mooy moo bu ñu gën a woddu. Ah man de waa yakkataan, excusez-moi, voilà yakkataan, excusez-moi. Nee na mooy kaddu gi nga xam ne Moom lañ gën a woddu.
moom la gën a woddu.
Te moom la Badara Gadiaga wax. Mu ne Daouda, je t'ai toujours dit que ne man Bamba am na yenn kàddu du génn ci sama gémmiñ. Te sax moom mu ngi wax yakkataan, mais est-ce que tey Ousmane Sonko loolu la ñu ko daane? Lan mooy corruption de la jeunesse? Donc je pense que daal pour man li ci am solo ba am solo rek mooy am na yoo xam ne buñ ci dugg di wax, buñ ci dem ak xol wala nañu génn rek pour tontu wala nangam, non, moi je suis pas tout à fait d'accord. Dëgg la nag, moom de très loin mu ngi doon observer, dellusiwaat na, am na loo xam ne wax na ko, mais bu Sénégal yi gi àndul ci moom it nañu génn na ko kat Pape li nga wax léegi lii ànduma ci, fii ak fii ànduma ci, nekk nii laa ko gisee.
Mais aussi ñu bañ rek toujours attaque personnelle yeeg yooyu ak xaw ma ay 72 heures ak yooyu, loolu moom nañ koy moytu bu baax. Mais je pense que daal, pour man, démb il a quand même raté son comeback, te lii mën na ko yàqal ba faw. Waaw, Pape, il a son style boo xam ne pour man, su ma doon moom, damay continuer ci loolu. Peut-être nag ci rajo ba danaan def option def ay jàngat. Loolu bu ko defoon tey, yaakaar naa sa polémique laa du am. Dañuy xam ne kat Pape moom moo def jàngatam bi. Mais salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga tijjeeku wax sa ay wax, diw dañu ko tooñ, diw dañu ko war a bàyyi, Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko na. Après nga ko continuer émission bi ne nañ ko seetaan. Su boobaa nag, ku àndut ak yow wala ku amut ak yow gis-gis, danaan émission bi kat du sama émission la, jël ay bagaasam ba mu set, dem seeti leneen. Te démb am na ñu ne ma bi mu commencé noonu, ñoom si la ñu fay seen télé, doxi seen soxla. Voilà, donc pour dire que foofu xaw ma, peut-être, je sais pas, xaw ma lan moo ko poussé mu def loolu, mais jàpp naa ne loolu erreur la boo xam ne c'était quand même à corriger, à li nga xam ne moo di corriger.
Conseil bi mu jox le PM andi ni wax ne ko say ñoñ wax nga leen bu ñëw ci plateau TFM yi, loolu du la jikk, maanaam boo ko def tamit, boo koy xeex tamit, doo ci am ndam.
Waaw, xam nga tey Ousmane Sonko bi mu wax, il n'a pas cité de média, waxul na média diw de, daf ne man ku ma xeex ma xeex la.
Mais quand di Amadou Ba jërëjëf, kon xam ne Amadou Ba benn média la demoon muy TFM.
Waaw, mais comme tuddul daal, man du ma ci bëgg a s'appesantir, mais daal li ma ci bëgg a xamal rek, Daouda, mooy man je le dis à chaque fois te je le réitère, nee naa état dafa am intérêt liggéey ak ce qu'on appelle la presse, parce que ñoom seen canaux yooyu noonu wala peut-être seen page Facebook, jàpp naa ne du loo xam ne lu doy la. Maintenant, est-ce que média xeex la yow dafa tax nga wàcc? Est-ce que média di wax ci yow dafa tax nga wàcc? Ousmane Sonko bu nekkee ci politique ba léegi, am na yenn média yoo xam ne duñu bind ci moom lu baax, mais est-ce que loolu wàññi na ko? Est-ce que tax na cofeel bu Sénégal yi am ci moom wàññeeku? Est-ce que tax na ñu ne Ousmane Sonko kat du falu wala Ousmane Sonko li? Non, non, terewul saa su ne ay nit ñu ngi koy bëgg, nit ñaa ngi koy gën di bëgg. Donc je pense que pour man, perception boobu aussi, quelque part du ma ko partager ak ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef. Donc su ma la ñoom daal, ils vont continuer ñu dem ci plateau yi ñu jàpp ne war nañ fa moo dem, parce que plateau mel ni Pape Ngagne Ndiaye, je pense que plateau la boo xam ne kabar Sénégal yi dañ koy seetaan. Yenn yi nga xam ne nag jàpp nañ ne bu ñu fa demee dafay am coog yooyu, peut-être ñu moytu ko pour bañ a indi li nga xam ne moo di tension et cetera et tout. Mais daal li ci am ba des daal mu ngi noonu.
Un conseil aussi, certes que c'est un doyen, mais est-ce que tamit waruñoo mën a ràññee quand un journaliste est sur le plateau, mu def seulement son travail de journalisme te bàyyi yenn commentaires yoo xamante ni xëy na day yàq corporation.
Waaw, xam nga xam nga dañ ne Xam nga dañ la commentaire est libre fii, ni ku ne am nga droit nga commenter selon peut-être sa entendement. Mais dama la wax tout à l'heure, Daouda, lu am solo mooy yow mën nga wax fi dara, foog ne dëgg jooju noonu la ñëpp war a partager. Te boo ko waxee, xale bu ndaw mooy naan la: "Ah, man kat yaakaaroon ne nii nii ngay waxee." Nga xam ne mii diw mi lu mu wax kat li nga xam ne mooy dëgg la. Peut-être que moom noonu la ñëwee woon ci émission bi ne kat bala maa commencé dinaa régler yenn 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 yi. Mais ci biir régler bi aussi, da ngay gis que ne quelque part il a fait des erreurs, te gëm naa ne dina am maturité bu toogaatee xam ne il a fait justement ci li nga xam ne moo di erreur. Donc je pense que loolu aussi dafa doon ponk boo xam ne ponk bu ñu war a mën a bàyyi xel. Maintenant nag, je pense que tey dafa am journaliste yoo xam ne quand même ñoom li ñu leen xamee mooy def seen liggéey dem, nekkuñu ci wàllum chronique, nekkuñu ci yenn affaires yi, dañuy ñëw def seen journal, après bu ñu paree dem nañ dem nañ. Donc je pense que loolu aussi on les reconnaît. Donc Pape aussi yàgg nañ ko seetaan, mais nu mu ñëwee démb aussi, on l'a jamais quand même, mosuñu ko gis. Maintenant nag, nit ku ne aussi ak nu ñëwee rek, donc nit ñi aussi dañ koy appréhender noonu, après wax ak yow noonu, tonton ak yow noonu. Loolu je pense que moom du ko war a mën a bañ, et je pense que c'est quelqu'un qui est très démocrate aussi, oui.
Remarque affaire.